Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci turu Seex Muhammadul Muntaqa, al xalifatil aami lil muridiya, ayyadahu Allahu wa nasar wa razaqahu wa satar wa zaada sixatahu wa ammar. Di leen jottali ci ndigalam kàddu yi, te li ci jiitu mooy ndokkeel leen, ndokkeel al ummatal islaamiya bépp ci bis bu tedd bi di Iidul Adha. Di ñaan Yàlla mu nangul ñépp tentee ko yeneen at yu bari ànd ak wér ak man ak tal. Mu nekk nag bis bu mbégte boo xam ne dañ ci sant Yàlla, di ko ci kañ ak a bàkk, waaye di ci baalante àq ak jottulente ay teraanga. Gannaaw loolu, sëñ baa ngi soññ ñépp ci ñu gën a góorgóorlu ci topp ndigal ak bàyyi tere fu mën a nekk, ak teggin yu rafet yi nga xam ne mooy xolub wooteeb sëriñ bu mag bi. Teyit ci la nit di rawee, ci la nit di gëne. Teggin nag dana nekk diggante nit ki ak boroomam ci sant ay xéewalam, muñ ay nattoo, gërëm ay dogalam. Dana nekkit diggante nit ki ak moroomam ci yërëm ñi mag, wormaal ñi ko mag, def ñi maaseel ne boppam. Dana nekkit diggante nit ki ak boppam ci bàyyi xel boroomam ci waxam ak jëfam ak jëflanteem ak ci melokaanam yépp, ci wéet ak ci wettiliku, xam ne fii dañ fi jaar jàll dem teew fa kanamam Yàlla. Te lim daa def ci wéet ak ci wettiliku la yemale, dara du ko ci ump. In lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu, ni ko sëñ bi waxe. Bu ngeen nekkul di ko gis, moom mi gis lépp, kon dee leen ko fuglu, di ko bàyyi xel. Ak it nag di jox worma képp ak lépp lu ko yeyoo. Ma fàttali nag ci loolu wormay Tuubaa gi di dëkkub sëriñ bu mag bi, boroomam tànnaloon ko ko, wax ci lu ñëpp xam, loo xam ne war naa tax ku ne ci ñun di ko bàyyi xel. Bokk na ci ni ñuy sàmm wormaam nag, lépp lu fi boroom bëgg nu bëggle ko ko, di ci dox ak a wax ngir loola am fi te sax fi. Lu fi bañ nu bañ le ko ko, fexe ba loola du fi dugg, bu rëccee ba dugg fi nu fexe bam génn. Bokk na yëpp ci nuy sàmm wormay dëkk bi, muy bàyyi xel ndigal yi nga xam ne kilifa yi ñoo ko fi joxe ak ci lu mën a jëm, mu di ci tënku, te xam ne ndigal bu bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko, lor du ci juddoo mukk. Waaye it fonk jàkka yi ak jumaa yi, di wuy ji seeni woote, fonk it daara yi ak la fa nekk di alquranul karim ak ña fa nekk di donga yaak ña leen di jàngal. Ñu di ko ñaanal nag moom kilifa gi, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, sottil ay naalam ba mu sotti ci anam gu kawe njortam. Di ñaanal loolu yeneen kilifa yi diine yépp, di ñaanit réew mi di gën a jëm kanam te jàmmam di gën a yokk. Kullu aamin wa antum bi bilyooni xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillah, tàll na tamit ñaan. Bismillah. Amiin. Amiin. Amiin.